Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bii di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey nag dañuy wax ci benn jeu bu dangereux boo xamante nii kenn ci ay ñooñu Macky Sall mi ngi koy joué ngir bëggal taal réewum Sénégal. Mbir moo xam ni buñ ci teelul wax yee ci Sénégalais yi, rawatina communauté alpulaar ñi nga xam ni ñoo ngi ci ay village, ay politiciens yi nga xamante ni ñoom poste kese moo leen ñor, nguur moo leen intéressé, xëy na pour préserver seen intérêt, bëgg leen manipuler ngir dugal leen ci benn guerre civile. Dañ koy wax mu leer, gars yi, guerre civile la ñu bëgg a indi Sénégal, maanaam li xewoon Rwanda pour ay intérêt politique, ay xeet di ci jàmbaarloo, bu ñu moywul loolu moo naram Sénégal. Li xew Mali bi nga xam ne ñun ak ñoom benn réew la, ba ay pël ak ay dogon di ci rayante, bu ñu deful attention dina am Sénégal. Te ñi ko nar a amal nag mooy ay politiciens yoo xamante nii nguur daf leen jar lu ne, nguur jaral na leen ñu tàqalee xeet, nguur jaral na leen ñu bëgg a manipuler suñuy mbokk sénégalais yoo xam ni leer na leen ni liñ leen di expliquer xamuñu ko, ñu bëgg lëndëmal seeni xel, bëgg leen jëlloo ay ngànnaay, ay jaasi, ngir lan? Défendre troisième mandat bu Macky Sall. Ndax député APR bi nga xam ne mooy Aliou Dembourou Sow, jege loolu Macky Sall, ci benn ndaje bu mu amaloon ak ay militants, parce que moom mooy président conseil départemental bu Ranérou, bu weesoo député gi mu nekk, membre la itam biir secrétariat exécutif bu APR, maanaam benn cercle boo xamante nii lépp lu ñuy décider ci biir parti bi foofu lay jaar, foofu lañ koy nasee. En plus mooy président wu Collectif des éleveurs du Sénégal. Donc lan moo tax kaam sérieux mooy du n'importe qui ci biir nguur gi, du n'importe qui biir APR, te dafa am benn influence bu rëy a rëy, ndax am na mbooloo bu bari bu topp ci ginnaawam. La preuve, depuis ba mu defee njaaxumam, am na sax ñu nekk ci réseaux sociaux yi di ko défendre. Cela veut dire que am na ñoo xam ni moom Aliou Dembourou Sow, bu leen nee rey leen doomi aadama, ñu rey ko, parce que bari na ay ndombal tànk ci biir réew mi, ay junni junni doomi aadama yu gumba tëxlu topp nañ ci ginnaawam, gëm ko, te lépp lu mu leen wax ñu def ko. Léegi ci biir ndaje bu mu amaloon moom ak i militant am, mu ne Macky Sall instant bii nii mi ngi ci premier mandat am, mais yemu ci, mu yëkkati ay kàddu yu garaaw ne bépp militant wu pël na jël ay ngànnaay, maanaam ay jaasi, défendre troisième mandat bu Macky Sall. Dañ koy déglu balaa ñuy ñëw ci traduction bi, parce que ci pël lay wax, ñun maîtriser wuñu pël, mais pour bañoon def erreur d'interprétation, am na ku ñu jàppale ci traduction bi di pël ni moom, parce que heureusement que du pël yëpp ànd ci kàddoom yi, parce que tàqalay xeet moo ko taxoon jóg. Mais ñi nga xam ne ay pël lañ te Sénégal kese ñor leen, stabilité dëkk bi intéressé leen, kenn du leen manipuler bëgg koo jaarale ci mbirum xeet. Dañuy sant Yàlla ba tentative de manipulation bi nga xamante ni moom la bëgg a def amul impact comme ni mu ko bëggee woon, parce que ay pël ni moom ñoo njëkk a dal ci kawam. Léegi dañ koy déglu, ñëw ci traduction bi.
Ɓe jaɓaani. Holko goɗɗo, holko mbatten goɗɗum? Keɓenɗoɗen mbiye, aha, ɓe kay mbi ɓe ndillinan leydi ndi. Ɗo ɓe ndillini jalɗon jaasiiji. Enen kulaani ɓul, maɓɓe ɓe kuli ɓul. Wota hay gooto nannu on e on débat. Somo yonti en daroto dardoɗen, o heɓa mandat goɗɗo, somo yaha o ƴeewa wona Ablaye Daouda Diallo joƴƴina. Allah heedo dow. Pourquoi tama e laamu aɗa welsidama ɓoccito? Nde PDS ɓoccitiraɓe caradiri ne moƴƴi. PS, ha? Wota belsida ɗe laamu wonɓe ngannduɗaa hannde. Billahi wallahi, won jogiiɓe ɗo wana mawnam Sadibou Demba Yero. Yaha ɗanno heɓa kaalis mum, rewa station mo ɓorni.
Ci biir ay kàddoom moom Aliou Dembourou Sow, mu ne Macky Sall mi ngi ci premier mandat am. Ñenn ñi ñu ngi bëgg a gëmloo doomi aadama yi que ni mi ngi ci deuxième mandat am, mais loolu amul. Macky Sall mi ngi ci premier mandat am. Mu rax ci dolli ne bu ñu déglu ñi nga xamante nii leneen la ñu bëgg a gëmloo, te bu bés ba jotee, maanaam coowal troisième mandat, nañu gàddu suñuy jaasi ngir pouvoir bi des ci loxoy pël yi. Su ko defee, gannaaw Macky Sall, ñu jàppale ki nga xam ne mooy Abdoulaye Daouda Diallo. Lii la Aliou Dembourou Sow wax, nasaraan di ko woowee ethnicisme, maanaam boot di wonte diggante ay xeet, muy ab jeu bu dangereux boo xamante nii dëkk yi ko doon sàgganee di ko fowee, fu ñu mujj ñëpp gis nañ ko. Dañoo dem ba kenn voté lu dul doomi aadama ndax compétence, kenn voté lu dul doomi aadama ndax programme, mais dañuy voté doomi aadama ndax ci xeet bii la bokk. Foofu la Macky Sall ak i ñoñom bëgg yóbbu Sénégal, te bu ñu deful attention, réew mi dina tàkk. Te li tax kàddoo mi garaaw mooy défendrul Macky Sall ci programme, déedéet, défendrul Macky Sall ci ay réalisation, mais dafa ni défendre leen troisième mandat wu Macky Sall, après loolu ñu jox pouvoir bi Abdoulaye Daouda Diallo ngir mu des ci loxoy pël yi. Yemu ci, mu ne leen lu ñu jël ay jaasi ngir défendre mandat bi. Lii mooy li garaaw te.
Ku ne war na ko naqarlu, moo xam ngay pël wala ngay séeréer wala joolaa, njaago, wolof wala bambara, moo xam xeet boo mënti doon, ndax suñu cohésion sociale bi la nar a yàq, suñu dundin la ñu bëgg salfaañe pour ay intérêt politique, ay mbiru àdduna yoo xamante nii fii lay yem. Ndax bu ñu seetaanee ba homme politique bu ci nekk, moo xam pouvoir wala opposition, di tenir genre discours yi, bëgg def ci bopp sénégalais yi que ni booy voté da ngay votel ki nga bokkal xeet, tension sociale mooy am ci biir réew mi. Te lan moo tax ñu def vidéo bi mooy ba Aliou Dembourou Sow waxee wax ji ba léegi amul dara lu ko ci fekk. Te yu mel nii dañ ko war a sanctionner ci biir réew mi, moo xam nga nekk pouvoir wala nga nekk opposition, ndax mooy li mën a taalum réew. Biir APR ñaawlu wuñ ko, te leer nañu ni ñu bari ci ñoom seen biir parti li mu wax neexu leen, ndax moom ci boppam gis na ni bu dul Macky Sall sax Abdoulaye Daouda Diallo la war a doon. Keneen ku mënti bokk APR te newoo pël waroo remplacer Macky Sall, ndax ci boppam moom ci gis-gisam dañoo war a ethniciser parti bi, ethniciser li nga xamante ni mooy pouvoir bi. Lii mooy li dangereux ci ay kàddoom, ba tax na ñoom waa APR sax ñoo ko waroon njëkk a sanctionné bu dee ni Macky Sall yónniwu ko moom Aliou Dembourou Sow ngir mu yëkkati kàddu yi. Bu dee ni laalewul dara ci mbir yi, moom Macky Sall moo ko war a njëkk a sanctionné, mais kenn ñaawlu ko ba koy sanctionné ci biir parti bi, parce que nee naa leen du n'importe qui biir APR, ndax ku jege Macky Sall la te ku am doole la biir APR. Mais leneen li ci gën a métti mooy procureur woowu ko ci réew bi nga xamante ni daf ko bëgg a taal. Ndax bu leen fàtte ni lu yàggul Abdou Karim Gueye bi mu nekk commissaire bi convoqué woon imam Léona Niassène bi, taalibe yi dañ ko waroon duma. Moom Abdou Karim Gueye ba mu waxee loolu dañ ko jàpp di ko toppee li nga xam ni mooy provocation d'un attroupement non armé et outrage à un agent, maanaam koo xam ni dafa bëggoon yee fitna ci biir réew mi, waaye itam ñàkk wormaal ndawul nguur. La ko ca fekk ñun ñëpp gis nañ ko. Mais Aliou Dembourou Sow moom li mu def moo gën a garaaw, ndax tension sociale la bëgg indi ci biir réew mi. Ndax bu campagne de manipulation bi jàllee ba pël yépp jàpp ni képp ku dul pël bokk ci ñoom waruñu la votel, pare nag jël seeni jaasi pour défendre troisième mandat wu Macky Sall. Yeneen candidats yi aussi ku ci nekk sa xeet, moo xam wolof nga wala joolaa nga wala njaago wala nga di séeréer, ñoom itam gis ni kat pël yi ñoo ngi jàppale seeni mbokk, ñun itam nañu jàppale suñu mbokk, jël suñuy arme. Bu ñu yegg ci situation boobu noonu, fan la Sénégal jëm? Kon Aliou Dembourou Sow na ñëpp xam ni danger la pour réewum Sénégal, danger la pour stabilité réew mi, ndax li mës a nekk suñu force, nekk suñu doole, muy la nation sénégalaise la bëgg a nasaxal. Kii buñ ko arrêté wul, lever immunité parlementaire am, jox ko une bonne correction, ëllëg dinañ gisaat yeneen politiciens, moo xam pouvoir wala opposition, di tenir même discours bi. Te bu boobaa na ku nekk daw wuti fu mu jëm te xam ni fii wóoratul, ndax Sénégal ci rayante entre xeet la ñuy tàbbi. Pour lan? Ay intérêt politique. Donc lii combat wu bépp sénégalais la, ndax mënuñu nekk ci réew bu sous-développé ba noppi bokk ci les pays les plus pauvres dans le monde, amul benn secteur buy dox ci biir réew mi, lépp sooxe, ñu bëgg cee boole nag rayante entre xeet. Kon lii combat wu bépp sénégalais la, moo xam ngay pël, moo xam ngay séeréer wala ngay njaago, mankaañ, joolaa, wolof, bambara, ñëpp a war a taxaw temm ngir xeex lii ngir mu bañ a law. Léegi nag il faut que nit ñi comprendre jeu wu Macky Sall ak ñi mu àndal, ñi nga xam ne mi ngi leen di yónni pour que ñuy tenir genre discours yi. Waxoon nañ ko ci benn vidéo que Macky Sall li mu gën a aay, li nga xam ne xarañ na ci trop, mooy xaajale, diviser pour mieux régner. Il faut que nit ñi comprendre que ni troisième mandat jaral na ko lu nekk moom Macky Sall, jaral na ko taal réew mi, jaral na ko plonger Sénégal ci benn guuta goo xamante nii stabilité bi tax ñu organiser élection du fi am. Xam na ni yoon mooy ko mu présenté waat, ndax moom moo ko wax ci làmmiñam.
Def lu ëpp ñaari mandat yu tegale. Donc loolu la constitution bi wax. Donc loolu lu leer na. Man maa ngi sama benn mandat boo xam ne bu ci Yàlla àndee 2019 lay jeex, ci coobare sunu borom ak bëgg-bëgg Sénégalais yi. Bu fekkee ne jàpp nañ ne liggéey bi ñu sa sumb ñu ngi koy teg ci yoon, am nañu seen kóolute, dina renouveler mandat boobu 2019. Su boobaa man pare naa ci.
Bu ci yemoon mu neex, mais ci livre bi nga xamante ni bindoon na ko muy Le Sénégal au cœur, te mu publier woon ko bi muy yootu deuxième et dernier mandat am, moo ci wax noir sur blanc: « Me voici de nouveau devant vous en vue de solliciter votre confiance pour un second et dernier mandat. Man Macky Sall maa ñëwaat di sàkku ci yéen ngeen may ma ñaareel ak mandat gi mujj. » Kon moom lépp ko tënk, moo xam ay kàddoom, moo xam ay mbindam. Te bu ñu demee itam ci wàllum yoon, ñi seen xam-xam màcc ci wàll wi te ragal Yàlla ànd nañ ci ne Macky Sall mënul yootu beneen mandat. Bii mooy dernier mandat am.
Na tabb kenn ci biir partem mu teewal leen ci élection yu 2024. Donc gannaaw ba ko loolu lépp tënkee, fenn rek la mën a jaar, mooy jaay doole ak taal réew mi. Loolu na ko ñëpp xam. Instant bi dañuy xuuxalaate ci nappaate gu métti la ñu nekk. Benn bi mooy képp ku bokk APR te wax ni Macky Sall amul droit yootu beneen mandat, bu fekkee ne am nga ndombal tànk, dañ koy teggi. Yaakaar naa ni yéen ñëpp gis ngeen victime yi ñu ko fi wax ak li leen ci fekk. Mais boo nee Macky Sall moom mën na am beneen mandat, yow kenn du la wax dara, boo tëddee nelawal. Ñaareel bi mooy neexal haut gradé yi nga xamante ni ñi ngi ci biir armée bi, moo xam ci corps bu mënti doon, jox leen ay terrain, neexal leen, yokk seeni privilège, bàyyi ndeysaan sous-officier ak soldats yu ndaw yi yi nga xam ne ñooy fanaan ci mbedd yi, ñooy daj li nga xam ne moo gën a métti, amuñu salaire yu baax, tax ku ci amul dignité trop, corrompre la day yomb. Mais ñoom la ñuy utiliser ngir ñu toroxal askan wi. Temps yépp bavure yi ngeen di dégg, moo xam ci couvre-feu bi wala yeneen événement, li Sénégalais yi xamul mooy échauffement la pour manifestation yi nga xamante ni moo war a am bés bu Macky Sall ne dafay jalgati yoon ngir forcer troisième mandat. Loolu ñaar la. Ñetteelu arme Macky Sall mooy diviser pour mieux régner, maanaam nañu créer guerre civile entre xeet yi nekk Sénégal ba dëkk bi nekk ci benn instabilité, nekk ci benn tension sociale boo xamante nii kenn dootul tal sax wax waxi élection. Lii la Macky Sall nar Sénégal te mi ngi ci tànk yi. Te dafa am lu doomi aadama yi seetluwul, mooy dëgg la, jokkalante ay kàddu entre ñu bokkul ngëm-ngëm yàgg na Sénégal, ba ci entre ay xeet, mais boobu sax ci ay kaf la daan nekk, ñuy kalante suñu biir. Loolu yàgg na fi, même bu ñuy waxante yenn kàddu yi, c'est pas méchant. Mais ci nguuru Macky Sall la affaire yi jëlee beneen ampleur. Seetlu leen bu baax, ci nguuram la ay doomi aadama di am fit nekk bitim réew di def ay live Facebook wala créer seen chaîne YouTube di daggal ay saaga ndey ay kilifa, di daggal ay saaga ndey ay xeet, te dara du leen ci fekk. Tey pël yi nga xamante ni Macky Sall bëgg na leen manipuler, du ñëpp, parce que nee naa leen am na ñu yeewu ci jeu bi nga xamante ni mi ngi koy def. Mais pël yi mu bëgg a jaxaseeg yeneen xeet yi, am na ñu nekk bitim réew di leen daggal ay saaga fu mu gën a ñaawee. Defoon nañ ci benn vidéo ci sos gi ñuy sosal El Hadj Omar, te ñu koy def xam nañ leen, xam nañ ñeen dëkk la ñu nekk, mën nañ identifier seen adresse. Mais est-ce que xam ngeen ni Macky Sall bu ko neexoon saaga yooyu noonu dootul am, day dakk, ndax am nañ ay relation diplomatique ak France ak yeneen réew yi nga xamante ni saagakat yi, ñiy saaga suñu kilifa yi ak ñiy saaga xeet yi, fa la ñu nekk. Te loolu permettre nañu képp ku nekk beneen réew te bëgg a déstabiliser Sénégal di saaga ak sos ci internet bi, ñu teg la loxo, s'il le faut ñu delloo si la Sénégal, jox la une bonne correction. Loolu suñuy relation diplomatique may nañu ko. Mais Macky Sall amul lenn lum ci def, maanaam même ñiy saaga pël yi ci internet bi, bu ko neexoon du am. Kon moom faalewu leen, mësul leen lijjanti ba bëgg leen tey jëlloo ay armes ngir daal di défendre troisième mandat am. Tey boo demee Fuuta, lu bari lu fa nekk ci ay infrastructure, moodu moodu ya nekk bitim réew ñoo ko fa liggéey. Kon na ñëpp a xam ni ñoom taal réew mi lañu bëgg te duñ leen ci seetaan. D'ailleurs mouvement FRAPP annoncé nañ benn plainte boo xamante ni ñu ko war a déposer lundi bii contre Aliou Dembourou Sow. Dégg nañu itam benn pétition, buñ ko jotee daañu ko partager fépp pour que yoon corriger ko, ndax réew bi nga xamante ni daf ko bëgg a taal. Parce que waruñu seetaan aussi ay politiciens pour ay intérêt personnel, pour gën a nguuru, bëgg a dugal Sénégal ci benn guuta goo xamante ni génn ci dina doon lu jafe lool. Tey Parti socialiste, lépp lu ñu leen mën a reprocher, donte bokk nañ ci li tax réew mi nekk en retard, mais ba ñuy dem bàyyi nañ fi ab réew bu stable. Abdoulaye Wade, malgré luñ ko mën a waxal lépp, neewu fi woon di diviser xeet yi. Bu doon ni ci xeet kese la doon xool moom Abdoulaye Wade, du jël moom Macky Sall def ko directeur général, def ko ministre, jóge fa def ko premier ministre, def ko président Assemblée nationale. Macky Sall lépp lu mu am ci teraanga, gannaaw Yàlla Abdoulaye Wade moo ko def. Maître Wade moo ko fabriqué toute pièce, te bi mu koy def xoolul kii pël la wala joolaa la wala séeréer la wala fii la bokk, déedéet. Mais Macky Sall mooy koo xam ni depuis indépendance mooy seul régime boo xam ni chaque mois scandale bu bees am, sàcc milliards yi du jeex. Bépp secteur boo jël ci biir réew mi, moo xam santé wala éducation, Sénégal dafa mel ni feebaru mag boo xamante ni fépp ay métti, liggéey amul. Bi mu faloo 2 ans après la gars yi naan réew mi dafa makki. Léegi yàqu-yàqu yooyu yëpp doy ko, mu ne nag léegi dinaa tas réew mi balaa may dem, bëgg fee indi guerre civile, lépp pour préserver pouvoir. Parce que def nañ fi ay scandale moom ak ñoñam ba leer na leen ni bés bu ñu fi jógee daañu leen topp yóbbu leen ci yoon pour haute trahison. Mu ne nag léegi dinaa téye ci pouvoir bi, mooy ci bu jaree ma jaxasay xeet, bu jaree ma indi guerre civile ci biir réew mi. Loolu nag duñ ko seetaan, daañ ko xeex, te yaakaar naa ni Sénégalais yépp duñu nangu ñu dugal leen ci mbir moo xamante nii bés bu sottee kenn ci ñun du ci mucc, dinañ ci bëgg a génn mu tëñu lool. Tey képp ku gëstu yeneen réew Xam luy guerre civile, saa yoo jullee di nga ñaan suñu borom musal la ci, ndax comme ni ñu koy waxee rek, ay du yam ci boppi borom. Kon jàngat bi tey loolu woon. Ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje beneen yoon ci beneen jàngat. Jàngeen jëf.